Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
من غنى قدمت بتقديمه قد أنزل آيات لك لغير سوى.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika mina shayatin wa auzu bika rabbi yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba, barke borom Tuba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki murid yi, mbokki waa àdduna, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di jësati ñëw bi Serigne Mouhamadul Muntaxa, saa borom ñaanal ko jàmm te yàggal ko fi, te mboole seen naal yim naal fii ci liggéeyal borom Tuubaa ci dëkkam bi, saa borom kàttanal ko ba dimbali ko ba loolu mu mën koo amal ca keem na mu ko bëggee. Ñu ngi fii tey ci bisub xaside bi nga xam ne nii waa àdduna ñoo fekk si, waa àdduna ñoo wuyu si woote bii nga xam ne Serigne Mountakha woote na ko fii ci dëkk bu sell bii nga xam ne nii lu dul liggéey Serigne Touba ñoru ko fi. Tombeeg le 13 juillet 2023 nga xam ne nii alxames bii jàll la defoon bisub zikkarullaahi la ko woote woon, turu yàlla bu màgg wi ñu ko doon def fële ca Daaru Minam. Loolu jàll mu wootee di bisub xasida, tombeeg tey le 13 2023. Kon loolu ak cant la koo xam ne nii sëriñ bi bëgg ñoo dimbali moo tax mu woote ko fii ci dëkkam bi. Kon day mel ne ñi ngi fii ci waañ wu mag wi di waa Jàmbaar Xelcom fii ci kër Serigne Saliou, ci fii ci kees gu mag gi di Fawzeyni, di fi amal di fi togg ay bernde yoo xam ne nii lu dul nit ñi képp ñoo ko tax a jóg. Kon ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu wér-wér. Ñu ngi ci Khelcom 220 TV, Serigne Maam wa Rahmati. Incha allah rabbi dañuy ànd ak yéen ci yeneen jotaay ak ci yeneen xew-xew ci kanam tuuti bu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, mbokki téléspectateurs yëpp, bàyyi ñu kenn. Tey jii ñoo ngi en direct fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, ci waañ bu mag bi waa daayiratu Jàmbaari Xelcom féete woon ko, mooy ñii nga gis nii ci waañ bi. Mu mel ne tey jii dañoo nekkoon ci bisub xasaayit bi nga xam ne ci ndigalu Serigne Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa général des kullu murid, woote woon ko, kullu murid di ko def. Ñun waa kër Serigne Saliou ñu dénkoon ñu organisation bi nga xam ne moom leen amal fii, cuisine, café zéro degré, lépp loo xam ne day xeetu berne te jullit war koo def, dinañ ko def fii ci kër Serigne Saliou. Ko defee ñoo ngi ànd ak soxna si di soxna Mame Bousso Sène, di jëwriñu soxnay Jàmbaari Xelcom, nekk jëwriñ si waañ bi. Ñu di ko laaj rek nan la àndeek mbokki taalibe yi fii si liggéey bi kër Serigne Saliou ci bisub xasaayit bi. Soxna Mame Bousso.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant waa daara ji yëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa taxawaayam gën fee yàgg te wéral ko, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou yàlla yokk koo taxawa ci kër sëñ Saliou. Macha allah, fii waa Jàmbaari Xelcom ñoo fi daje ngir liggéeyal Serigne Saliou. Ñun liggéeyal Serigne Saliou rek moom lañ xam te moom la ñu yor fu mu nekk fu nekk, jaral nañu lu nekk. Wax dëgg yàlla, su ma waxoon ne 3 jours a ngi nii, chaque jour bu ñu xëyee dañuy ñëw si kër gi, liñ fi war a def def ko. Suñ paree ku nekk delloo fa nga nekk dëkk. Góor yàlla yi fanaan ci waañ wi, ñu bëri démb fi lañ fanaan démb, daanaka bi ñuy ñibbi guddi na torop. Lépp ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa woote. Murit moom ndigal rek lay déglu te ñun ndigal rek la ñuy jëfee. Saa bu ndigal jibee nag xalaatuñ fenn, xooluñu fenn fu dul kër Serigne Saliou. Te lu fi nekk tamit dinañ ko jaayante suñ ñaq, muy góor ñi muy jigéen ñi. Ku nekk daal loo man di nga ci jàpp ba taaral bis bi, ba ku ñëw ko Serigne Saliou loo bëgg, muy xéewlu, muy ndox, muy café, muy lépp loo xam ne teraanga la, dinañ ko jaayante indi ko ci kër Serigne Saliou ngir yàlla ak jëmmi Serigne Saliou. Di ñaanal ñëpp koo xam ne lu ci waay def ren, su déwénee yàlla nga mën du ko ëpp ci barke Serigne Saliou.
Allahumma amin, amin waay amin. Coordinateur daayira bi ak ki nga xam ne moo jiite waañ bi, ñu bëggoon a xam boobu ba nigin si nan leen doxee ci liggéey bi, surtout rawatina waa Jàmbaari Xelcom, ñoom ñi nga xam ne ñoom leen dénk organisation kër Serigne Saliou Mbacké. Bu ko defee kon dañuy jox kaddu gi coordinateur bi mu sànni ci quelques kaddu, après ñu jàllale Baye Galas Kanté, après ñu jox soxna Mame Bousso Sène mu tëj en tant que jëwriñu soxna Serigne Bara.
Waaw, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaara te di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu gën fee yàgg, di ko ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi. Tey santaat sunu jëwriñ yi nga xam ne nii ñoom lañ bokkal liggéey bi. Buñ nee jëwriñ Serigne Khadim Fall barabu Serigne Saliou, na jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbattu, jëwriñ soxna Mame Bousso Sène, jëwriñ soxna day yóbbaale ñëpp. Ñu teew fii ci gën a Serigne Saliou si journée xasida bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha woote, te depuis ren muy troisième édition bi nga xam ne nii woote na ko ci, te ñu def ko daaw jéeg, def ko daaw, defaat ko ren jii. Te sépp buñ dékkee ndigal rek xaaruñ ci ku ñu ci soññ, ndaxte daayira bi da di waañu mag bi jàmbaari Xelcom biir kër Serigne Saliou ak daal Xelcom daal mag ba barab ba. Kon yaakaar naa ne lépp ndigal lu tàbbi ci yoonu murid bi rek, kër Serigne Saliou ñun ñooy li ko war a taaral. Moo tax bi ndigal li tàbbee suñ jëmm yi, ñu dajalee soxna yi ak góor yàlla yi, kenn ku ne lam am, ñu ne sas wi lii la, ñu sas wi dajale sas yi joxe ko. Bañ jugee ca loola, ñu joxewaat ay jaayante yoo xam ne nii moom la mbokk taalibe yi jaayante, ñu tàbbalaat ko ci liggéey bi ngir bis bi mën a taaru. Ñi nga xamante ni nii ñëw nañ ci bis bi ngir jàng ci xasida yi, ñu mën leen a mën a berneel, ndax yoonu murid moom luñ mën di woote rek berne moom da ca moo da cay jiitu. Ndaxte boo ñëwee, boo tegee bala ngaa jàng war ngaa mën a ndékki, soo ndékkee war nga mën di naan café, wa ndox mi war na la fa mën di fekk. Bu heure añ jotee war ngaa mën a añ, bu dee reer sax dala faa fekk da ngaa war a mën a reer. Kon nag ndigal li noonu lay doxee. Moo tax depuis booba léegi 3 fan a ngi nii, saa suñ xëyee ñu ngi ci organisation bi di xool nan la ñuy def ba bis bi taaru. Te wax dëgg yàlla liñ nii ñu ngi ci am njortu baax a baax, ñu ngi ci rafet njortu, ndaxte bu ngeen gisee léegi suñ ginnaaw nii, gis nañ ne bis bi kenn ku si ne yaa ngi cay dox nañ ca war a doxee. Ñu ngi ciy góorgóorlu baax te di ci ñaan suñ borom defal ñu kàttan bañ gën a jékku ndigal. Saa su ndigal li ñëwee rek ñu koy gën a man, ndaxte ñun loolu mooy suñu cër ci daara ji, te loolu la ñuy sagoo chaque jour, te loolu la ñuy ñaan. Kon nag ñu ngi ñaan daraja Serigne Saliou chaque jour saa su ndigal li ñëwee fekk ñu koy gën a jekku. Mbokki taalibe ñu ko àndal, ñi nga xam ne ni ñoo topp suñ ginnaaw jàmbaari Xelcom ak mboolem session yi nga xam ne nii aju na ci ginnaawam, ngir ñu ànd ak ñoom liggéey bi, waa di jëfal ñëpp rek session yi, ndaxte session yi yaatu la ci daara ji. Ñu ànd ak ñoom liggéey bi te saa suñu wootee ñu fekk si ñu seeg seen doole. Kon yaakaar naa ne loolu liggéey bi jëw liggéeyu sëriñ bi la, mais nekkul ne suñ jàmbaar la wala suñ coobale, waaye lu ñu sëriñ bi jagleel la. Kon loolu dañ ciy maas sant yàlla baax a baax a baax.
Daayira bi nekk na daayira boo xam ne nii daayira bu lëkkale la ay différents sections comme ni nga ko waxee sànq. Tey liggéey bi bu am solo bi nan ngeen ko tërale ba jamono ji mu toll fii ci li nga xam moom moo di xéewal yi ak ci journée tey bi, nan ngeen ko fas yéene doxale ci li nga xam ne mbokk taal bi nga xam ne ñoom ñoo di ñëw ci bis bi?
Très bis bi li waral ñu tëralee ko nii ba mu mel nii tey mooy bi ñu déggee ndigal li Serigne Mountakha, ñu xamante ne ndigal li wàccati na suñ kaw, te kër Serigne Saliou gi lu fi taaru ñoo ko war a taaral. Ci lañ woote réunion, teg mbokki taalibe yi, soxna yi ak góor yàlla yëpp, ñu wax leen ne ndigal li de journée xasida bi wàcc na. Léegi nan la ñuy def ba kër gi li ci war a def yëpp ñu def ko ci. Ñu daal ne dañuy jëli sas, ñu waxtaanee ko, ndax wax mbooloo waxtaan lañ war a def. Ñu waxtaanee ko ne dañuy joxe sas wi, góor 3000, jigéen 3000, kenn ku si ne génne sasam. Session yi ñu defee noonu, am ñoo xam ne sax dañ leen sas ay saakuy ceeb, ñu indi ko. Biñ defee noonu ba sas yëpp dajee, ñu taxawaat ne bis bi kër sëriñ bi loo fi toog bu xéewal jotu xéewal jotee ñëpp fiy dajee. Kon yaakaar naa liñ def nii war naa mën a romb fii nii. Si lañ jaayante waat sasu kenn ku si ne ñu leen sas nañ la ñaari saakuy ceeb, ñaari bidon yi diwlin. Am na ñoo xam ne ni sas nañ leen saakuy soble. Noonu lañ ko doxalee bés bi yegg fii mu yegg tey.
Waaw kay, mu mel ne coordinateur daayira jàmbaari Xelcom leen joxoon kàddu gi. Ñu kontaan lool ci leeral yi, rawatina ci daara ji nu muy doxee ak jaayante bi nga xam ne sëñ bi sasoon na ko kullu murit te ñu bokk ci murit yooyu. Ñu jëfee ko ni nu mu doxee, jaayante yëpp ni mu demee, mu leeral ko. Ñu ciy santaat bu baax a baax, di ci woo nag bépp mbokki taalibe boo xam ne bëgg nga cee bokk wala am nga yéene jaayante pour yeneen événement yi nga xam ne ndigal la ñu joxe ko, lu ci mel ne comme gàmmu, màggal, xeet googu. Ok, jërëjëf. Waaw kay, ba léegi mbokk yi, ñun ñoo àndaat ak yéen fii si waañ bi, nekkaat ak sunu beneen jëwrin ci biir waañ gi, muy Serigne Mor Ngom, di jàmbaar ci liggéey bi. Jëwrin sëñ Mor, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, soxna Ndeye Galas, ñoo ngi lay fiyaar baax, di la fay di baax a baax, di rafetlu site bi nga àndal. Wax dëgg yàlla, muy koo xam ne lépp koo xam ne leeral yoon wi lépp luñ bëgg rek mën na koo def. Jëwriñ Ndeye Galas, li nga laaj mooy question bi mooy liggéey sëriñ bi. Dañ ko rafetlu bu baax a baax a baax ginnaaw bi ñu siyaare Seex Muntaxa Basiru mi nga xam ne mooy xalifa murit si yoonu lislaam yépp.
Ak Serigne Modou Mbenda Fall di xalifa Baye Fall, kooku ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Waa jàmbaari Xelkom nag fas yéene ànd liggéey sëriñ bi ba abadan la. Ñun nag dañoo mënewut a wax, waaye liñ bëgg a wax lépp rek mooy bu jëwriñ ñu ñëwee daal dinañ ko faral leeral, ndax dañoo mënewut a wax si rajo, waaye li nga xam ba xam ko mooy daal ginnaaw bi nuyoo sunu jëwriñ Sëriñ Saliou Fall Mbatt, la ñu nuyoo tamit sunu jëwriñ Sëriñ Xaadim Fall barabu Sëriñ Saliou, di rafetlu bu baax liggéey bi ak ñi nga xam ne moom lañ ko àndal, muy section yi nga xam ne yëpp moom lañ ko àndal. Ndax liggéey bi liggéey la boo xam ne du liggéey bu ndaw. Liggéey bu ndaw nag boo xamee ne ñëpp a ko bokk, la war mooy ñu pencoo ko, def sax la nga xam ne mooy waral ba nga xam ne mooy def ba liggéey bi ñoŋ. Ndax liggéeyu sëriñ bi nekk na loo xam ne képp koo xam ne yokkat nga rek, wax dëgg Yàlla bokkoo ñi nga xam ne moo arrangé liggéeyu sëriñ bi. Dafay laaj njàmbaar, day laaj ak jom, day laaj ak pësteef, day laaj tamit ak bëgg ak xam kan mooy sëriñ bi. Ginnaaw bi nga laajee loolu nag, dañuy taxawul foofu ba keroog ngay yàlla.
Waaw kay sëñ Mor, jërëjëf, am nañ mbégte contentement ci leeral yi nga xam ne jot nga kaa joxe fii ci waañu kër Serigne Saliou di waañ bu mag ba. Jërëjëf mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi waat ak beneen jëwrin muy président d'organisation daayiratu jàmbaari Xelkom di Baye Galas Konté. Mu mel ne dañoo amoon yëg-yëg laaj ko bis bii nga xam ne mooy bisub sëñ Cheikh Mountakha Mbacké di xalifa général de kullu murid, nan la gisee liggéey bi ak organisation, ndax ku xam organisation xam lu métti la. Kon Baye Galas Konté, ñoo ngi leen laaj boobu ni ngeen si nan nga dundee liggéey bi nga xam ne moo nekk fii ci waañ bu mag bi.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyuwaat di leen siyaare, di jël nuyoo bi Cheikh Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké gudd fan ak wér, mu yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg kaa jekk ci barkeb Serigne Saliou. Di cant bu wér wér bi ñu yoree liggéey organisation jàmbaari Xelkom, ndax bi ndigal li jógee ba tey amuñu jàmm ngir bëgg bis bi jàkk, ndax kat ku ne xam na dayub kër Serigne Saliou, ndax kër Serigne Saliou mooy kër goo xam ne Touba gépp nag du bis yi mel ni amee ku sa xel nekk si wàllum lekk, jàpp naa ne kër Serigne Saliou la sa xel di dem. Te ñun loolu ma jàpp naa xam nañ ko, moo tax bi mu jub see rek ñun dafa ñu dul tuur dajale suñu addiye, muy ku ne 1000 francs yi nga am, ku ne 2000 yi nga am, xam biir sagu kër Serigne Saliou la ñu togg. Taal suñu mën a lu mu gàtt gàtt taal nañ 15 yoo xam ne am na leen la war a ñëwaat. Bëgg nañ daal képp koo xam ne ñëw na kër Serigne Saliou ñun jox la xéewal gi nga xéewlu ba ñeneen ñi nekk ci mbedd mi. Te am nañu yéene fii ba yeneen at képp koo xam ne mi ngi si jumaa ji sax ñun ñu jox la xéewal. Ñu ñaan na Yàlla lool yokk yokk ba te taali téeméeri mën a ci bis bi, ndax jàpp naa bis bu xasida bi ñu def, jàpp naa Serigne Saliou lañ ko defal, ndax Serigne Saliou kat moo xirtal ndaw ñi si xasida. Jamono ñi doo doon xool jumaa ji li fi nekk ci ay ndaw rek mënoo xam ñaata la, te ndaw ñëpp Serigne Saliou moo xeertal si ñoom liggéey. Kon jàpp naa lii sagab Serigne Saliou la. Segnement ñun ñu nekk ak këram di fa toggee di yàq di jox nit ñi, loolu ab sag la, sag bu rëy. Ñun li ñu am xamuñu ko sax, dañaan daal mu yokk liggéey bi daal, Yàlla yokk. Di wax ne Serigne Saliou bari na dayre lool, waaye koo xam bis bi ñun fii lañ koy defee, demuñu fenn, ki jóobuñu kër kenn, kër Serigne Saliou lañ am, moom lañ koy defee. Ñun kër gu mënta am fii lañ koy defee, kër Serigne Saliou gii moom lañ am, moom lañ xam, xamuñu feneen. Lu ñu am nag fii lañ koy indi. Ñun lañ am barab Serigne Saliou Xelkom, kër Serigne Saliou jeex na tàkk, ñu loolu lañ am, te si nañ nan nekk ba kor ñuy faatu incha Allah rabbi. Ñu ngi tuub baax di siyaar ñëpp nag, wasalaamaaleykum.
Waaw kay jërëjëf, ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee ñoo ngi waat ak beneen jëwriñ di Serigne Abdou Lahad Fall, nekk jàmbaari Serigne Saliou ci biir daayiratu jàmbaari Xelkom fii ci waañu kër Serigne Saliou, waañ bu mag. Mu mel ne boobu ba ni si ñoo ngi lay gis ci liggéey bi ngay yëngu, bëggoon a xam nag ndigalu sëñ Mountakha Mbacké bi di bisub xasaayid bi, nan nga ko dundee ak ban yëg-yëg nga am rawatina fii ci waañ bi. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu.
Mbokk yi, auzu billahi mina seytaani rajimi, wa inni a'uuzu bika wa shurriyataha mina seytaani rajimi, rabbi a'uuzu bika min hamasati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit, mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Tey jiital ci nuyoo bi xalifatal xam di Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba lépp lu mu naalal liggéeyal maamam ja Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, sunu borom yoggal ko fi te yokk ko te wéral ko. Ndaxte Serigne Mountakha ñaanal ko mu yàgg fi rek mooy li war, ndax ak yàggam fi mooy sunu njariñ ci yoonu Serigne Touba bi. Ndax ja ñi ngi gis na jamono ju nekk mi ngi ñuy gën a feeñalal yoonul islam, jamono ju nekk mi ngi ñuy gën a teg ci yoonul islam. Yitteem du lenn lu dul islam, yitteem du lenn lu dul ndaw ñi ak jullit yi yëpp seen xel di gën a màcc ci yoonu islam yi. Bëggut kenn wàcc aw yoon, li mu bëgg mooy ñëpp tege ci aw yoon, tege ci siraatal mustaqima. Li Serigne Touba bëgg, Yàlla bëgg ko, loolu rek mooy ay yitteem. Su ko defee dañuy gën di yeesalaat sunu kóllëre Di gën a yeesalaat sunu pas-pas ci liggéey bi, di ci jiitalaat jëwriñ Serigne Khadim Fall barabu Serigne Saliou, jëwriñ Serigne Saliou Fall mi nga xamante ne mooy jëwriñu waañ yi, ñu ànd ko ak jëwriñ yi nga xamante ne ñi ngi ci waañ ñëpp ñëpp, di bàyyi galas ak jëwriñ Serigne Khadim Passif ak soxna Ndeye Galas ak ñeneen ak ñeneen ak ñëpp. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou, di ñaan ci barke bis bii, lépp loo xamante ne bii ne moom lañ ci yaakaar te Serigne bi yaakaar ko ci ba tax mu digle ko, yaakaar jooju Yàlla bu mu tas ci barke Serigne Saliou. Kon yëg-yëg bi ñu ci am rek mooy mbégte ak kontaante ak déglu ndigal tey jëfe ndigal, ndax ab murit loolu rek la fi la am, fu mu toll daa war di déglu ndigal tey jëfe ndigal. Loolu mooy woon suñu yitte tey ci bis bi tey, ñu ànd ko ak sëriñ bi, di ñaan suñu borom defal ñu si tawféex, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool lool. Ñi ngi ñaanal waa site internet bi nga xam ne ñoom la àndal mi Khelcom 221 TV, di ñaan suñu borom gën leen a fal, gën a yëkkati seen liggéey ba fépp mu bëgg a àgg ñu àgg fa ci kàttanu Yàlla. Am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndax lii dafa sedd suñu xol ba mënuñu cee wax, waaye nag ñi ngi ñaan saa bu ndigal jógee ñu gën di ko jekku, di ko gën a man, di ko gën a def. Loolu daal moom ñu ngi koy sàkku te di ko ñaan te di ko dagaan te di ko xaaraan, di ñaan bu baax liggéey bi nga xamante ne bii ne mbokk taalibe bi ñoo ko jaayante ngir seen i ñaq def ko seen doole ak seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg. Loolu nañ ci daal, Yàlla nañ ci tase ngërëma sëriñ bi, barke Serigne Saliou. Loolu daal bég nañ ci loolu soxna Ndeye, di rafet lu baax taxawaay bi. Serigne Saliou Fall ñi ngi koy ñaanal tawféex, gudd fan, wér, yàgg, ndax taxawaay bi rafet na lool. Ñu ngi ñaanal mbokk yi fi toog yëpp daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw kay, ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax, di amaan mbégte, contentement. Mu mel ne dañoo dend ak suñu ñaari jëwriñ yoo xam ne mënuñoo ñàkk wax ca liggéey bi. Kii ma dendal di Serigne Khadim Cissé, di secrétaire général kullu jàmbaari Xelcom bi nekk si waañ bu mag bi. Keneen kii nag tamit mooy Serigne Mamadou, di coordinateur u jàmbaari Xelcom. Xam naa dama leen di laaj depuis boobu bi sëñ bi joxee ndigal bi, nan la ñu dundee liggéey bi ba tey jii. Soo xoolee bis bi wala waañ gi wala nga dugg fii ci kër sëñ Sall, da nga xam ne liggéeyu jàmbaari Xelcom jag na. Kon nag dama koy njëkkee si suñu secrétaire général bi Khadim Cissé, mu sànni si quelques cadres rek, après mu jox Modou mu joxe si kenn quelques cadres. Sëñ Khadim, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér. Sant bu baax. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen nuyuwaat di leen siyaare, di siyaare mboolem koo xamante ni rek yaa ngi teew si jataay bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mbooleem naa lim naan ci liggéeyub Serigne Touba bi rek suñu borom àggale ko ci lu kawe njortu. Di siyaarewaat waa daayiratu Jàmbaari Xelcom si njiital Serigne Khadim Fall, jëwriñ Serigne Sall Fall Mbattu. Di siyaarewaat mboolem koo xamante ni rek mooy waa Jàmbaari Xelcom ak ñi àndal liggéey bi. Di rafetlu bu baax teewaay bi ak taxawaay bi ci ëttëb Serigne Saliou, nga xam ne saa su ndigal jógee Serigne Mountakha rek ak mbooleem loo xamante si njabootu Serigne Saliou gi rek biir kër Serigne Saliou ñoom ñoo ko yor, taxawaay bi yëpp seen loxo lay taxaw, te chaque année ñu koy doxalee ci anam bu mucc ayib. Di leen ñaanal suñu borom doolu leen tawféex ba yéen ji ñu am ci liggéey bi rek suñu borom defal leen lu kawe njortu. Mbooloo mi nag nekk na mbooloo moo xamante ni mbooloo mu takk la, àndandoo nekk benn, lu dul liggéeyal Serigne Saliou ñoru leen. Ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni liggéeyal Serigne Saliou rek moo leen jaral lu ne. Depuis ban jotee ndigal ci Serigne Mountakha xaaruñ ci kenn, xam na ne lépp loo xamante ni li war kër Serigne Saliou rek ñoom la war. Kon depuis boobaa léegi ñi ngi dajaloo di dajale seen ñaq, seen i jaayante, lépp loolu ma rek ba bis bi jàkk. Boo xoolee lii fi nekk ci ay mbane yëpp ñoom ñoo ko financé, kenn financé wu leen. Kon loolu lépp ñoo ko jaayante, nekk am mbooloo mu takk moo xamante ni dañ leen di ñaanal daal ba saa su ndigal jugatee rek ñu jekk ko. Di siyaarewaat sunu cameraman muy Serigne Saliou Maou Rahmati Khelcom 221 TV, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu bëgg ci site bi rek suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ba mu dem ba yor ay télé télé. Ñu ngi koy dagaan Serigne Saliou mën na ko te Yàlla na ko defal. Ñu ngi siyaar mboolem koo xam ne mu ngi fi teew rek di rafetlu lu baax kàddu yi, ñu ngi tub bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, mu mel ne rafet na te yaakaar naa ne képp ku ñuy seetaan rek dégg nga kàddu Khadim Cissé yi, muy kàddu yu am solo te yaakaar naa ku ci bàyyi xel rek doo réer. Pour bañ a yàggal, dañuy jox suñu coordinateur bi nga xam ne moo ñuy jiite, moo ñuy coordonné, di Serigne Modou mi nga xam ne moo féete Xayra 2. Sëñ Modou, ñoo ngi lay ziar.
Waaw soxna Ndeye, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen ñaanal sama borom Yàlla subhaanahu wa taala ñu yàgg koo fekke. Gannaaw loolu ñu ngi nuyoo bu baax tey sant bu baax nag, tey ànd ak mbégte di ànd ak suñu jëwriñ yi nga xam ne moom lañ fekk ci daara yi muy jàmbaari Xelcom, di rafetlu itam ni ñuy doxee.
Ndax lii daanaka mën nañ ne yomb na yombut, ndax mbooloo mu jóg di liggéeyal sëriñ bi jamono ji raar na lool, rawatina nag ñoo xam ne dañoo boole seen doole ak seeni xol di ànd liggéeyal sëriñ bi. Waaw, loolu moom dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di sant nag suñu waa ñi nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi di waa Xayra 2, ndax wax dëgg yàlla ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax laaj métti na lool, waaye nee nañ joxe ko gën a métti. Te kon nag buñ lay joxe itam, wax dëgg yàlla fa ñu joxe itam dem ba di fa teew di gis la ngay joxe, wax dëgg yàlla loolu rafet la. Waaw, ñiy sant nag suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ku ci mel ne sëñ Xaadim Fall, sëñ Saliou Fall, nga xam ne ñoom daanaka moom mat nañ royuwaay. Waaw, ndax ku leen gis ci taxawaay si ci liggéey jàmbaar Xelcom ji, boo fi ñëwee rek da nga xam ne maanaam lii njiit mate na ko. Waaw, te nag ay nit lañ, ay ndaw lañ, yaakaar naa ne du jara jombuñ, war nañoo am loo xamante ni maanaam danaan dema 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 dem ba maanaam fondation yu bari dañu ci ñee, parce que lii pas-pas moo koy maye. Ndax boo xoolee bi ñu jàppee bis bi, yaakaar naa ne boobu la suñuy nelaw jeex, ànd nag ne ci bis bi jëmmal ko comme ni ko sëñ Mountakha bëggee. Te yaakaar naa ku xool fii ci waañ wi xam ne ànd nañ jëfee loola. Te loola nag li koy maye yaakaar naa ne ñaar dong la: génn saw ñaq, génn sa poos. Waaw, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax te tàlli, te xam ne yoonu murid moom tàlli moo ko lal. Di sant ñi nga xam ne ñoo ñuy dékk seen i micro ak seen i caméra, ñu ni ñu seetaan bañ mën ñoo gis. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal yàlla sa borom yokk matériel bi, ñu dem ba am ay télé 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 di ci mën a wane nit ñi ak waa jàmbaari Xelcom bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di sant soxna Ndeye.
Ndeysaan, kàddu yi am na solo lool, muy kàddu soññee, ndax kat moom rôlam rôlu soññee la, te yaakaar naa tamit ku ci basé wu di nga nekk si axe bi. Beneen bi ko def, beneen bi si des mooy jàmbaari Xelcom nekk na daara boo xam ne métti wu la adhéré, ndax ku ci bëgg adhéré wu, carte membre ngay dagg muy 2000 francs. Sas bi nga xam ne atum yàlla lañ koy laaj muy 12 mois, góor yàlla 12 000 la, soxna 10 000 la. La ca des ay jaayante la yoo xam ne ci ndigal dong la ñuy xaar, soit ndigalu sëñ Mountakha Mbacké comme bis bii nga xam ne moom la nekk tey, soit ndigalu Serigne Saliou Mbacké, ndigalu sëñ Cheikh Saliou Mbacké, di bésu yoo xam ne dañoo liggéey ak Serigne Saliou Mbacké. Kon képp ku bëgg bokk ci jàmbaari Xelcom, ñoo ngi la si woo, te tëjji nañ suñu porte pour ñëpp bokk si. Secrétaire général baa ngi nii, Khadim Cissé, moom ngay communiquer, soit suñu coordinateur yi. Kon nag wasalaam. Jërëjëfaati, kontaan nañ lool, macha Allah. Ginnaaw bu ñu dégloo kàddu soññe yooyu nga xam ne moo fi amoon ca ginnaaw, mu mel ne ñu dend ak kenn koo xam ne dañ koo séenti waañ bi, mu doon jàmbaar lool. Li ma si gën a yem nag muy kenn ci sëtu Cheikh Ahmadou Bamba yi, di sëtu Balla Dior, Serigne Balla Dior, muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Ñu bëggoon laa laaj nag, lan nga gisee liggéey bi fii nii ci waañ bu mag bi ci kër Serigne Saliou, ak aussi tamit di la laaj sa daayira boobu nga xam ne dañoo féetee Dakar, nga xam ne dañuy jaayante ngir lan dem Xelcom wala di wuyu si ay ndigal yu mel ni bis bii nii. Kon Cheikh Abdou Mbacké, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la màggal.
Waaw, awazanillahu mina seytaani wa qaadani manaafi'al awtaan baxda al hasbala wa baxda al basmala baxda alhamdala wa baxda al xawxala sadil lisaani nawi janaani zavila maani wasil baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk taal bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifatul xam ne tariqatil muridiyya Sëriñ Muntaxa al Basir, da ci teg Sëriñ Amdi Moodu Menda, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, ba lii ñu naan liggéey ko seen maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla kattanal leen te mënal leen te oyofal seen lépp. Waaw, lii nag cant la, ndax Sëriñ Touba dafa yaatu, yaatu gi ku tedd ki yaatu moo tax mu waral lii yëpp tey. Ndax it Sëriñ Muntaxa ci yërmandeem ak bëgg jaam ñu jariñu, te it xam ne jamono ji mënoo di jël mbir mi di ko fixé ci fenn. Mooy màggalu Touba dëgg la, tawfeex la joo xamante ni Sëriñ Touba ñu ko defal, waaye da ci am ay mbir yoo xam ne ay porox ndox la yoo xamante ne ni dinañ ci gën a mën a jariñu ci lépp loo xamante ne ni njariñ la ci ku tedd ki. Ba tax na moom ci baaxam ak oyofam ak lewetam mu organiser lu ci mel ne bisu Samfal bi jàll fan yee yàggut, ñu wax pareeguñ ci, ñu mu organiser li nga xamante ne ni mooy bisu xasida yi. Ñun nag lépp lu ñu am ci wàllum ku tedd ki dañ ko ànd ak waa kër Serigne Saliou yi, ndax it lépp loo xamante ne nii dañ koy dund wala ñu di ko am wala muy dal ak fekk rek, ñun dañoo am cër ci Serigne Saliou boo xamante ni dañu ko fedde féetale nu ko. Moo tax dañ ciy sant yàlla ak sunu borom, dañuy sant yàlla sunu borom mi nga xamee ne moom mooy cërale cër gi mu jël nag boole ko ci Serigne Saliou. Ñun nag dañoo war a wëlbatikuwaat nekk ci cër googu di Serigne Saliou, ndax kenn ku ne méngale ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi sunu wasila day kenn ci Serigne Saliou. Ba bi mu setsee Serigne Saliou ay jamono mu reyal ko 20 gàtt ak benn, loolu comme tey ci ñun. Loolu nag day tawfeex joo xamante ne nii day feddali coloré, ba tax bu ñu teewee ci kon kër Serigne Saliou li ñu ci war mooy doxin woo xamante ne doxinu taalibe la, rawatina ñu teew ci ëtt bi nga xamante ni mooy Matlabul Fawzayni.
Nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Saliou fi la yeesalaatee Malabul Fawzeyni ci taalif ak ci li nga xamante ne nii mooy dimbali ñu ci fiq. Kon loolu day tawfeex ak taysir. Daayira bi nag moom mooy nga xam ne mooy lëkkaloo ko Serigne Saliou di jàmbaari Xelkom, moo nga xamante ne nii Serigne Saliou Fall Mbatt di jëwrin bi, mook Abdoul mook kii damay fàtte tur bi, sëñ Xaadim Fall. Waaw, waaye nag lépp daanaka tegu ci sëñ Saliou, ndax sëñ Saliou la ñëpp gën a miin. Ba tax na buñ ci fekkee mbokk taalibe yi fii ñu nekk ci waañ bi, ñoom képp am sañ-sañu togg fi, kon am na fu ñu am cër bu ñu am ci Serigne Saliou. Serigne Saliou ku amul ci moom cër doo nekk ëtt bi ñu ne. Kon bu la Yàlla dogalee nga ñëw fii rek, day mel ne barakatul maa ya ala yantasarat mustafaxat kuliyati basarat. Yokkute la bi nga xamante ne ni axtaytani man xalba ansa kullama mada mina duri maxata zulama. Ndax it yokkute ci sa bopp mooy nga yëg ci sa bopp lu yëgutoon ci sëñ Touba. Te chaque année yaa ngi yëg loo xamante ni yëgoo ko woon, kon loolu rek yokkute la. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex ak taysiir ba daayira bi du fii képp, waaye day nekk Ndakaaru. Incha Allah 313 personnes lañ pare woon pour amal ko Serigne Saliou. Mbokk taalibe yi nag ñu ngi ci di doxi nu ne. Dakar fi mu ne nii la fa nekk ci mbokk taalibe yëpp am nañ pas-pas gi, am nañ bëgg gi, waaye lii day firnde ni ñu gën cee mën a sóobu ngir Serigne Saliou. Bu ko defee lépp mën a jàpp ne incha Allah. Ñu ngi tuubal mbokk taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum tabaxal xuda, jërëjëfe borom Touba.
Ok, santaan nañ bu baax. Mu mel ne kàddu ki nga xam ne ku tedd ki di suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Balla Dior, nekk si waañ bi ànd ak ñun suba ba léegi ba nit ñuy waajee bis bi tamit bàyyi ñu seetaanuñu. Kon ñoo ngi koy santaat bu baax a baax, di gën a jëlaat ci moom exemple, di wax dëgg fa Yàlla kàddu yi nga xam ne sànni na ko fi muy kàddu soññe yoo xam ne soññe na mbokki taalibe yëpp. Sagam nag surtout Cheikh Ahmadou Bamba moo wàcc nekk ak ñun ci waañ bi. Kon ñun ñëpp dañoo war a takku futteeku nekk ak moom, ànd ak moom ci waañ di santaat bu baax a baax.
Mbir mi moom du ballaay sa du lenn. Sëriñ Touba ki ko jëfal la xam. Sëriñ bi moom xamul ballaay sa, sëriñ bi xamul ki ko jege, xamul ki ko sori. Kii jëfee ndigali sunu borom yi tey moytu tere sunu borom yi. Sëriñ Touba loo ko jege-jege ak noo koo mën a doon, boo jëfee wute ndigal bàyyi woo tereem kaka sori nga. Kon nag li ñu fexe ñun di ci profité mooy amul Sëriñ Touba, amul mbokk, amul xarit. Kenn ku ci ne la nga baax la bokk ak yow rek. Boo dem mbokkam nga, boo def taalibe ngay la ngay jëblu ca moom la bokk ak yow. Nañ fexe bàyyi lépp luy àdduna rek te wàññi wax ji te liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou. Nañ wàññi wax, wax moo ëpp moo amul solo. Buñ ko defee rek wàññi wax ji te jëfal Serigne Saliou rek lépp sotti. Kon yàlla na Yàlla mottali. Sant nañ leen bu baax. Yow it, yow mi nga xamante ni yaay réalisateur bi ak mbokk taalibe yi nga àndal, muy mel ne sëñ Maawa ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo yor waxukaay yi wax ba tax mu mën a ñoŋ ba mën a nekk ci internet bi ñu di ko suivre di ci jëlee ndam ak tawfeex. Dañ leen di sant bu baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum tabaxal xuddaa, jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf waay.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Kon mbokk yi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di dikkaat ak yéen ci ñaareelu ponc bi nga xam ne nii niñ ko dikkee woon ci bu njëkk ba, ci leeral leen bis bi ni mu demee ak lu waral woote bi ak teewaay bi ak liggéey bi nees ni muy doxee. Kon bu ko defee mbokk mi nga xam ne nii moo nekk suñu wet, dañuy jéem a laaj turam ak santam te jéem a fexe xalaatam ci bis bi nga xam ne amal nañ ko fi. Tur ak sant bi nan la?
Ndongo la bàyyi ko sa Jóob la, ñoo lay ziar bu wér.
Alhamdulilah. Mbokk mi foo bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Saint-Louis, waaye dama nekk nag fii ci daara ji ci jàmbaari Xelkom bi, loolu ma fi indi ci jawriñ ji tey.
Alhamdulilah. Kon mbokk mi liggéey bii nga xam ne ni Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Touba nekk ci dëkkam bu sell bii, ci bu yàggul dara mu woote wa bisub zikrullahi tuur Yàlla bi ñu koy màggal fee ci Daaru Minam, tey di 13 encore juillet 2023, woote waat bisub xasida nga xam ne ni mën naa ne waa àdduna ñëpp ñoo ko fekk si, muy bitim réew fépp foofu murit nekk di taalibe Serigne Touba wuy si nga ko ci bisam bi. Kon yor yan jàngat nga ci am ci yoo xam ne ci bis bi, yan ban jàngat nga ci mën a joxe?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadimul Xaadim aji màgg ji, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool tax di ko wér, tey ñaanal borom keppaar gi di Serigne Cheikh Saliou Cheikh Amadou Mbacké, ñu gën ko min ci Serigne Saliou, ñu ñaanal ko moom it fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal ay rakam yëpp, barke borom Touba. Ah, mbir mi di wax dëgg Yàlla, maanaam dañuy koy jàppe comme ajibo daax Yàlla ak sant Yàlla, dañoo wootee sant Yàlla. Kon nag bu wootee sant Yàlla, képp koo xam ne foo mën di nekk tey béggee suñu borom, moo xam ngay murit bi baa ngay tijaan bi baa ngay laayaan bi baa ak foo mën di bokk, ya comme yaa ngi naan ashadu an laa ilaaha illa rek, maa wuy si def laa war, ndax sant Yàlla. Ndax ni nga ko waxee léegi, bu yàggul dara lañ woote fii turu Yàlla woo xam ne mi ngi commencé yaakaar naa 8 heures ba 8 heures, ñu yendoo tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla. Te maa ngi dégg ci siñ Fallou Fall na ko fi Yàlla yàggal, muy wax naan bu àdduna bépp maasé woon di ko wax, suuf si dana tàng ba naa fi yàqu du ci mën a taxaw. Kon loolu lu rëy a rëy la, turu Yàlla lu màgg màgg la. Ñu teg ci tey ji mu indiwaat xasida, surne boo xam ne saa surne xasida la. Nga xool ni maanaam xasida lim làmbool lenn dong la, maanaam turu Yàlla, julli ci Yonent bi, sant, loolu rek ay xasida, xasida loolu xasida. Mu mel ni la mu woote woon fee moo ñëwaat fii.
Moom daal Sëñ Muntaxa daal li ñuy def mooy ñaanal ko. Wax dëgg Yàlla bis bi kawe na suñu njort lool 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 lool, te maanaam rëy na ci ñun, rëy na ci ñun goo xam ne sant bi duñ la mën a wax dëggi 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 liñ ci mën a wax yëpp, liñ ci bëgg a wax yëpp. Waaye daal liñ ci mën a jàngat ci as néew daal mooy woote na jaamu Yàlla goo xam daal loo xam lu raar raar, ay ndaw yoo xam mën nañoo xëy dem taxawalu ji, mën a dajee fu ne wala ñu dem defi lu leen neex, nga boole leen ci benn bis, dajale leen ci benn keppaar, ñuy yendoo tudd Yàlla, tudd Yàlla. Wax dëgg Yàlla loolu moom lu rëy rëy la, rëy rëy ci suñu askan bi, lu rëy rëy la.
Mbokk mi, kon day mel ne say biir wax ma wax nga ci jàngat bi nga xam ne ni amee nga ko ci. Kuñ gisee àdduna bi ni muy doxee ak yàqute yi am ci àdduna bi, feneen fu nekk leneen a nga fa xew, fii lii xew fi, kon day mel ne bëgg leen a dimbali moo tax mu woote lii demee nii.
Waaw, xam nga àdduna moom maanaam yàqu-yàqu àdduna moom mook àdduna ànd, yàqu-yàqu àdduna moom mook àdduna ànd, ndax àdduna fii mu toll ñëpp mënuñoo baax, waaye nag ku Yàlla dimbali, ku Yàlla dimbali ba nga mën a baax, ku Yàlla dimbali ba nga mën a baax rek bay boo jiw a baax, ndax àdduna dafa jeex ba noppi. Kon nag ku làng ak Sëñ Muntaxa wax dëgg Yàlla dara wër lu baax, ndax Sëñ Muntaxa ak mbaaxam moo ko yóbbee lii lépp ak mbaaxam, ndax Sëñ Muntaxa nekk na koo xam boo ko gisee li ngay njëkk a gis ci moom mooy ay beñam. Sëñ Muntaxa maanaam du merloo kenn, du merloo kenn, du mer ci lenn, moom lépp lu ñëw instant bi moom du ko def sant Sëñ Tuubaa, ndax li muy wax naan dañoo war a xam, nañu xam dëgg-dëgg, moom dafa xam ba noppi bëgg ñu xam, moo tax mu ñuy woor ci chaque jour ñuy tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla day raxasu xol, day raxasu xol. Bu demee nag ma nga xam ne xol bi set na wecc, mu commencé di defar ay cër ba borom bu yàggee dootul mën a sax mooy Yàlla. Xasida noonu la mel, xasida day raxasu xol ba bu setee mu commencé ci ay cër, bu yeggee borom dootul mooy Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla nag ku Yàlla dimbali isaan ba nga mën a baax nag, loolu nag wax dëgg Yàlla sant lañ ko yàbbee. Waaye jamono nag fi mu toll wax dëgg Yàlla ndaw ñi lii ñu jël ci wàllu internet, maanaam ci ak yàqute lu leen ñu wax ci réseaux sociaux yi, xëy na loolu leen Yàlla na too, ñuy ñaan Yàlla jël leen ci, waaye ñun li Yàlla na too mooy Sëñ Tuubaa, te Yàlla nañ ci dee barke borom Tuubaa.
Kon sëñ Koso jërëjëf. Kon laaj mujj bi rek li koy tëj mooy yéen a ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, ci keesam gi nga xam ne ni mooy Fawzeyni. Yéen waa Jàmbaar Xelcom ngeen fi amal liggéey bii ngeen fi amal, kon liggéey bi nan lay demee ak tëral bi nan lay tëddee ak yan ban doxalin ngeen ci doxal ci liggéey bii?
Lii de mooy maanaam ñi nga fi gis nii ñooy ñenn ñi ay dongay Xelcom, muy waañu Xelcom di jàmbaare Xelcom, waañu mag bi ca Daaru Salaam. Ñoom lii rek mooy seen rôle ci kër Serigne Saliou. Lépp loo xam ne xew na fi ci événement wala mu xew Xelcom wala mu xew fenn ci kër njabootu Serigne Saliou gi, li leen ca war mooy jël seen i mbana dem taxaw fa togg lañ fa war a togg yëpp jox ko mbooloo mi. Loolu rek seen rôle ci kër Serigne Saliou, ndax ñoom loolu rek lañ sant, kenn ku rek la leen sant nag. Ndax comme nii tey boo demee barab ba tey ji kuréel ga fa taxaw di fa jàng sag wax sag ginnaaw timis na leen ko sante, ñoom it lii lañ leen sant ci kër Serigne Saliou gi. Ndigal lañ ci am moo tax ñu koy doxal nii. Ñoo ngi ci sant bu baax daal, ñoo ngi ci sant Serigne Saliou bu baax a baax.
Kon mbokk mi jërëjëf. Ci Xelcom 221 bi ñu leen doon leeral li nga xam ne ni mooy liggéey bii nga xam ne ne doon na am fii ci Touba, ñu gën koo préciser fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ci Fawzeyni. Ñu di leen dëkkat ak yéen ci yeneen jotaay, ci yeneen xibaar, incha allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, tey yëpp ñoo ngi ci waañ bi ci bisub xasaayit bi di bisub Serigne Mountakha Mbacké fii ci kër Serigne Saliou, di waañ bu mag bi ñu dénk ko dongab tarbay Serigne Saliou. Waaye daa mel ne dañoo dend ak kenn ci dongab tarbay Serigne Saliou, muy Serigne Saliou Fall Mbatou. Ku ko xam-xam ne organisation kër Serigne Saliou, wàllum togg yi ak ndigal gu munti jug moom mii lañ koy jox. Kon nag mënuñoo ñàkk bañ a jaar ci moom, luñ jaar ci jëwriñ yi war a jaar ci moom mii, ngir kat mu leeralal ñi lu waral liggéey boobu, lu waral tamit ak bis bi ni mu yaatoo, amul ñenn ñuñ ko dénk, ak kër Serigne Saliou ni mu yaatoo, ak daayira yi nuñ bëree, amul kenn kuñ ko dénk du dul daayiratu Jàmbaari Xelcom. Kon jëwriñ Sëñ Saliou Fall Mbatou, ñoo ngi lay nuyu di la jaaraat bu baax a baax, di ñaan nga leeralal ñi ci question boobu xam nga am ne jot nañ ko fee posé.
Soxna Ndeye Galas, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Tey de loo njukkal Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér, te mu yàgg a woote te ñu yàgg a wuy si. Waaye di nuyu bu baax site yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam. Day mel ni suñu siyaare Serigne Sall Maawu Rahmati, Xelcom 221 TV, waaye Serigne Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru mi nga xam ne mooy site bi, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal suñu borom kattanal ko. Soxna Ndeye, ñun day mel ni cër bii ñu jox ci kër Serigne Saliou du loo xam ne su ñoo ko sàkku, waaye mbir la moo xam ne sëriñ bi rek moo ñu ko dimbalee jox ñu ko, ndax doonuñ ci dara, wér nañu ne sëriñ bi moo ko moom. Tey jii bu ko sàkku woon it boppam dañ koy jëlaat, waaye nag wér nañu yar gi mu ñu yar ci boppam ak dimbali gi mu ñu ci boppam moo waral kat mu jël ñu liggéey bi dénk ñu ko, ñu fas yéene kaa doxal kem kattanam, ndax kat ñun doonuñ ci dara.
Yëf yi daanaka dañuy woote rek, waaye sëriñ bi mooy doxal yëf yi. Kon soxna Ndeye, ci loolu foofu daal lañ mën a teg suñu tànk ci question boobu nga ma laaj.
Waaw ndeysaan, ñu amaan mbégte bu baax a baax ci leeral yi. Waaye mu mel ne bisub xasaayit bi ren mooy troisième année ñu di ko def fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, di ko ànd ak toujours waa Jàmbaari Xelkom. Mu mel ne waa Jàmbaari Xelkom dañoo nekk daara boo xam ne reconnaître nañ ko wala agsi na fenn fi wala tour bi yaakaar naa ne rëy na lool. Léegi nag jëwrin, comme yaay jëwrinu daara bi, dañ lay laaj lan moo ko waral ak waa Jàmbaari Xelkom nu ñuy doxee ba liggéey bu ñëw rek ak nu mu diis diis ñoom lañ koy dénk.
Waaw soxna Ndeye, maa ngi santaat bu baax tey nuyuwaat waa Jàmbaari Xelkom gépp, rawatina Serigne Khadim Fall barabub Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne keroog bi nga xam ne Serigne bi jóge na fi ci saayir, Serigne bi daan ne mbaa da ngeen ma wéttali. Boobaag léegi mu sampum njàngum xasaayid mi ci barab bi ak njàngum alxuraan mi, waaye wëlbatiku àndaat ak ñun ci biir Jàmbaari Xelkom, nekk ca kanam nag doxin doxin wu rafet. Kon ñi ngi sant. Léegi nag li nga wax ci Jàmbaari Xelkom mooy li nga xam ne Xelkom ji bu mu sasoo woon, Serigne Cheikh daan ne faral naa leen, su ma leen faree da ngeen dem wuti, su ngeen wutee da ngeen am, su ngeen amee da ngeen bajantu, jug leen ngeen bajantu. Jàmbaari Xelkom nekkoon ci waañu mag wi, daan toggal mboolem dal boo xam ne yaa ngi ñëw ci biir Xelkom, ñu lay jox sa mën a ngay dem di tibaate. Jàmbaari Xelkom di dem di jur di jur ba dal yëpp am seen dal yu bopp. Ñoom nag ñu yëkkati waat seen kattan ak seen man-man, daan ne fas yéene nañ saa buñ dematee Xelkom la nga xam ne dal bu mag bi ñoo koy saytu ak ñoo koy def. Jàmbaari Xelkom jël loolu ràng ko seen bopp, di ko jaayante, di ko dox te kenn fekku leen ci. Jàmbaari Xelkom nekk na loo xam ne mboolem ku nekk biir kër Serigne Saliou reconnaître nga seen liggéey, nangu it nga seen liggéey, waaye it bàyyi nga xel Jàmbaari Xelkom. Ndax Jàmbaari Xelkom lenn mooy seen liggéey, muy ndigalu Serigne Saliou Mbacké ci biir këram yi. Barabu Serigne Saliou, gàmm gi, layatu xadar ak ndigal yi nga xam ne mi ngi ñuy bett Serigne Touba di ko woote. Te saa bu ko wootee ñu doxee ko kem seen kattan ni leen ko Serigne Touba mën a lee. Ndax tey kat waral na ko. Soxna Ndeye, bis bii ñu wootee nga xam ne Serigne Mountakha moo ko wootee, woote bisub xasaayit. Bërki démb day bi ñu toogee ci kees gi, yaakaar naa ne lañ ci dajee ci ay koppar mëntoon a jënd benn saako ceeb. Waaye bi ñu toogee, xale yi di ay ndaw, di ay borom pëseef, ñi nga xam ne Serigne Saliou rek mooy daw seen yaram, kenn ku nekk jug jaayante, yëkkati see xéewal def ci, ba nga xam ne ni bii kat ñi rey nañu nag ba taal mën yu bari yi. Loolu ku dul ku amul pëseef doo ko def. Jàmbaari Xelkom ndaw ñi nekk nañ ci kattan, seen kattan duñ ko bàyyi mukk, seen man-man duñ ko bàyyi mukk, seen xéewal duñ ko bàyyi mukk. Ndax section yaa ngi fi, bu ne Guédé am na fi, bu ne Xayra 2 am na fi, bu ne Mbacké am na fi, bu ne Dakar am na fi, waaye ak yeneen banqaas yi nga xam ne tey boo taxawoon di laaj Jàmbaari Xelkom dañuy am mbégte ci liggéey bi te Serigne Touba Mbacké tax. Noonu la Jàmbaari Xelkom taxawee, soxna Ndeye.
Kon nag ñoo ngi amaan mbégte bu baax a baax ginnaaw bu ñu xamee daara ji nu muy doxee ak liggéey bi nu muy doxee. Léegi jëwrin, daa am leen loo xam ne bëggoon nañ koo leeral muy ci wàllum liggéey bi ci daara ji, organisation bi, parce que biñ ñëwee ci waañ bi ba léegi xool nañ ne cuisine dafa organisé, café tamit de même, accueil de même, culturel de même, waa site bi de même, waa zéro degré tamit de même. Te loolu yëpp jàpp naa ne su fekkul woon ne ña ca kaw ñoom ñoo tegu ca axe, loolu yëpp du am. Kon nag ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax, di sant suñu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ delloo muy sëñ Saliou Fall Batou.
Soxna Ndeye, li nga laaj daa neex lool ci ñun, ndax organisation bi daan naan yéen a ci jàpp ba lépp dox. Ndax organisation Jàmbaari Xelkom yomb na yombul, ndax kër Serigne Saliou ñëpp a ciy ñëw, te adduna bépp lañ koy defal. Te ñun xooluñ suñu bopp, waaye boo gisee man damaa fàtte sax daara ji nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi, ñuy ay jàmbaar, muy ànd jëfal Serigne Saliou. Seyna Aliou Sarr di jàmbaar loolu, ànd ak ñoom ak Baye Galas Konté ak mboolem ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi, ñuy ay jàmbaar bi nga xam ne seen kattan ak seen man-man fekkewu ko. Loolu bu jàllee, organisation bi lii Serigne Mbacke jàngale. Ndax boo xoolee waaye nii ñu ko organisé, jiital si ki ñuy wax Baye Galas Konté ak Khadim Faye, ñu àndee ko ak mbokki taalibe ak jëwriñ Mambu sa seen. Waaye li nga xam ne mooy Ahlu Café, ñu jiital si Bamba Fall ak Soxna Ndeye Galas mii. Communication, ñu jiital si Bamba Fall ak Soxna Ndeye Galas mi taxaw di wax ak ñun. Bu fekkee Maawu Raxmati, Serigne Saliou Maawu Raxmati mi toog yor Xelkom 21 TV, moom ñu dénk ko. Bu fekkee li nga xamee ni mooy culturel, ñu jox ko Serigne Khadim Fall barubu Serigne Saliou Mbacké. Bu fekkee li nga xam ne waa Plonge la, ñu jox ko Mor Ngom ak ñi mu àndal liggéey bi. Yaakaar naa ne liggéey bi ni ñu ko organisé, Serigne bi moo ko organisé boppam. Ndax tey de ku fi ñëw, Serigne Abdoulaye mi nga xam ne moo yor social bi jox na la nga ndékki, ñu yor café gi jox nañ la café, ñu yor ndox mu sedd yóbbul nañ la ndox mu sedd mi, dara manqué wul. Bu loolu jàllee, Ñuy santaat bu baax Baye Baaru, coordinateur Serigne Saliou, ak ñi mu àndal, ndax ay jàmbaar lañ, tey ay borom pësteef lañ, te Serigne bi rek moo leen ñor. Olee nag bu ko Serigne bi defee, soxna Ndeye, liggéey bi dañ ci woo ñëpp, ndax Serigne Saliou daa waxoon ne lu ma fekk lu Yàlla yaatal ma xatal ko, ànd na ma ak ñëpp. Léegi nag bu Serigne Saliou yaatalee woo ñu ci liggéeyam bi, kon ñun dañ cee war a woo adduna. Serigne Saliou a ngi nii, këram gaa ngi nii. Ñun nag suñuy bànqaas ubbeeku na. Kenn koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kaddu wala ngay gis image yi, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne mooy jàmbaari Xelkom. Jàmbaari Xelkom nag waañ la bu mag bi rek, ñu ànd jëfal Serigne Saliou Mbacké ak section yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi. Loolee nag su amee, bànqaas yaa ngi fi, numéro téléphone yaa ngi fi. Ku woote si 76 321 85 88 da ñu jot, wala 77 221 80 42, 221 80 42, da nga mën a tàbbi ci liggéey bi. Ndax liggéey bi day wax dëgg Yàlla jëfu luñ ko kuddul Serigne Saliou, ndax jëf ji de, soxna Ndeye, du ak kees, du luñ denc, waaye mbokki taalibe ñoo wëq seen i poos jëfal ko Serigne Touba. Kon nag nangu gii ko Serigne Touba nangu seen i xol, yàlla na leen ko Serigne Touba fulal ba lu si waaye def bu ëllëgee Serigne Touba àggale ko si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Moom day sant nañ bu baax mbokki taalibe yëpp, am nañ ak mbégte ci ñoom, ndax démb de tiitoon nañ bi ñu toogee ci kees gi, waaye tey jii de siggil nañ ne Serigne Saliou rek mooy jëfal boppam, te lu waaye jëf Serigne bi nangu ko, te du jaawale jëf kenn ak morom ja. Kon soxna Ndeye, liggéey bi daal mi ngi noonu. Kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, ñu soññiwaat gaañi nag, Xelkom jaa ngi ñëw. Gaañi, Xelkom jaa ngi ñëw. Xelkom nag mooy bis bu mag bi, mooy ndeyi bis yi. Kon nag gaañi, jëf jàngoog, ñu ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo mboolem ku nekk ci réew mi ak bitim réew. Waaw, numéro téléphone yi ñu joxe muy 77 221 80 42, ku ci dugg da nga ñu jot. Buñ la jotee danañ la jox ñi nga xam ne ñoo yor carte membre yi, danañ la mën a tabal ci liggéey bi, ñu ànd liggéeyu Serigne Saliou Mbacké. Kër gi rek la ñu am, kër gi rek la ñu xam. Waaye ñoo ngi ñaanal Serigne si Ahmadou Mbacké ak njabootam, waaye Serigne Saliou Mbacké ak njabootam, suñu borom yàggal leen fi loolu te wér ci barkeb Serigne Saliou. Soxna Ndeye, sant nañ bu baax, sant nañ leen yéen ñii toog taxaw di yor micro bi, yor café gi, yor organisation bi, di jàmbaar. Dem ba tey ngeen fanaan fi di liggéey liggéey bi mu rafet lool. Jëriñ maam bu sa seen jëriñ soxna yi, moom it jàmbaar lool, rëngeemul benn yoon, wax dëgg Yàlla. Waaye maam Thierno mais tamit caméra bi mu ñëw ànd ak ñun. Kon dañu koy ñaanal yàlla na nekk ay télé télé ci barkeb Serigne Saliou. Serigne Saliou Maawu Rahmati di jàmbaar lool. Daara ji mosuñoo woote ba mu des ginnaaw. Kon Serigne Saliou Maawu, ñu ngi lay ñaanal yàlla nga dajeeg tawfeex sëriñ bi ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Waaye di ñaanal Baye Galas Konté ak mboolem ñu ma àndal ci waañ mi, Serigne Cheikhouna Ndiaye ak Waalo Gueye, ñoom ñëpp rek, ndax su ma limee damay juum, waaye dinaa fàtte. Waaye daal maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi ñaan yàlla nañ dajeeg tawfeex sëriñ bi ak ndimbalam ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, mu mel ne ñun waa site bi biñ ñëwee fii ci waañ bu mag bi kër Sëñ Saliou, rusuñu gàcce ngaalaama, lépp jaar na yoon. Te lii yëpp lu ko waral, nangoo jaayante, nangoo nangu, nangoo dégg ndigal. Kon nag jëwriñ Sëñ Saliou, ñoo ngi lay sant, di ñaan nga santal ñu mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñoom leen fekk fii ci kër Sëñ Saliou, di leen xamal ñun waa site bi bég nañu, kontaan nañu, gis nañu liggéey bi jaar na yoon te jëfe nañu ndigalu Sëñ Mountakha Mbacké. Kon wasalaam, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, mbokki téléspectateurs yi.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.